Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, li ma def naka la tudd ci wolof? Wolof mi ngi koy wax bébbali, am na ñuy wax belbeli, arab di ko wax attathaubu. Loolu nag laa bëggoon ñu fàttalante ci maak yow bokkum jullit. Li ma def sànq, dafa am ku mu tollool ci li nit di faral di def, muy tissooli. Li ma def sànq nag dafa am ay teggin yoo xam ni jullit bi daf ko war a làmboo saa yu ko gaaree. Loolu nag laa yaakaar ni ñu baree baree bari bàyyiwuñ ko xel, donte xam nañ ko. Looloo sabab ma bëggoon ko def fàttali, insha Allahu taala, ñu fàttali ko waat. Li muy faral di àndal yenn saa yi muy naataangoom ci doomu aadama ji mooy tissooli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag jàngal nañu cib xadis boo xam ne nu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Buxaari yu soloo na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni Yàlla sunu boroom dafa bëgg tissooli, dafa bëgg tissooli, waaye nag dafa sib bébbali, daf ko bañ. Waaw, lu tax Yàlla di bëgg tissooli di bañ bébbali? Ndax tissooli day wane cawarteg doomu aadama gi, day wane ak woyof ci moom. Su ko defee da ko yombal ak jaamu Yàlla, yombal ko mu mën a def war yi nga xam ni war na ci digganteem ak Yàlla. Looloo tax Yàlla bëgg ko. Danaa ci dellusiwaat moom tissooli. Waaye bébbali nag Yàlla daf ko sib. Waaw, Yàlla daf ko sib, daf ko bañ. Est-ce que day tax nit ki du ko def? Oxo kay, dana ko def. Waaye nag su ko defee dafa am lu mu war a ànd ak àndaaleeg moom, ay teggin la yonent bi jàngale ko alayhi salaatu wassalaam. Tissooli ci boppam day wane doomu aadama bi yaramam dafa diis, wala mu tayel, wala mu gëmmentu, wala mu sonn. Te yii yépp day dox ci digganteem ak jaamu Yàlla, day taxit mu tayel ci def warteef yi war ci digganteem ak borom bi. Looloo tax borom bi sib ko. Waaye nag boo tissooletee mbokkum jullit, da ngay jël sa loxo nga fatt sa gémmiñ, wala loo ko mën a fattee rek fattal loo man, waaye bul nga rek bàyyi noonu ñëpp di gis sa gémmiñ gi. Bul nga rek bàyyi noonu, fattal ci loo man, ndax noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Bul ko def ni ko jaañeen yi wala faaleen yi di ko defee, wala mbengeen yi, wala ñi sant ñang. Ñoom bu ñu bébbali dañu tëb rek nga rek daal di yuuxu ne subhanallah. Loolu nag boo ko defee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane daf lay reetaan, da lay saboote, te loolu la seytaane bëgg. Kon boo bébbalee bul nga rek daal di wax fattal sa gémmiñ loo man, te fexe ba bul génne benn benn yuuxu. Dégg nga ko, mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi, bokkum jullit, booy jàng alquranul karim ba bébbali dikkal la, arrêtel njàng mi, bul continuer di bébbali waale, waaye taxawal, arrêtel njàng mi, bébbali ba àggal, doog a continuer njàng mi. Ndax bi ngay jàng alquran di bébbali waale, njàng mi day soppiku, wala baat yi soppiku, wala xaraf yi yàqu, te su boobaa nekkul yar diggante jaam bi ak boromam tabaraka wa taala ci loolu. Ndax kenn ci ñun bu doon waxtaan ak waajuram bu góor mbaa waajuram bu jigéen mbaa kilifaam mbaa kim jël ni mooy sama sëriñ, di wax ak moom ba bébbali ñëwal ko, du bëgg a continuer di wax ak sëñ bi di continuer bébbali bi, day arrêté. Ndax loolu mooy yar digganteem ak ki mi waxal. Te yar nag ñu ngi ko war a gën a won borom bi tabaraka wa taala. Kon bu ñuy jàng alquran ba bébbali ñëw, nañu taxaw ci njàng mi, fatt sunu gémmiñ, bébbali ba àggal, daa di continuer njàng mi. Kazalika noonu ci julli it, bu ñuy julli ba bébbali ñëwal ñu, nañu fatt lu ñu man ba àggal, doog a continuer njàng mi, wala ñu continuer zikkar ba mu ñu fekk ñu di ko wax, te bañ a yuuxu comme ni ko jaañe ni di defee wala faaleen yi. Lenn ci ay téere yi mazhab Malik sax dañoo wax ni yow mi bébbali ci julli, waaye nag nga ni oh, maanaam nga yëkkati baat boo xam ne mënees na ko bind, loolu mën naa yàq sa julli. Maanaam jëmmi bébbali gi yàqul julli, waaye xaraf bi nga génnee sa gémmiñ, loolu mooy yàq sa julli. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba ca topp, bokkum jullit, yenn saa yi nit bébbali ba àggal daal ni auzu billahi min asheytaan arrajim. Waaw, dëgg la, parce que bébbali ci seytaane la jógee.
Waaye nag wax gi ñuy wax a'uuzu billahi min asheytaani rajim, kooku yonent bi diglewu ko de. Ñu baree bari nee nañ yonent bee ko wax, waaye waxu ko de. Bébbali boo ko defee, lim la digal mooy fattal loo man te bul yuuxu wala nga ubbi sa gémmiñ ba seytaane di la reetaan. Waaye nag bul wax a'uuzu billahi min asheytaani rajim de. Dina am ku ne ma waaw, lu tax? Parce que Yàlla nee na wa imma yanzaghannaka min asheytaani nazghun fastaid billahi min asheytaani rajim. Laaye joo xam ne Yàlla nee na bu la mbir dikk la ci seytaane, na nga muslu ci seytaane. Waaye laaye ji ba ko Yàlla di wax yonent bi, booba mer moo tax. Maanaam bu la mer dikkalee, wala nga yëg ak jax-jaxal ci sa xol, wala nga yëg am mbir moo xam ni day dox sa digganteeg dara ci jaamu Yàlla, nee na na nga muslu ci seytaane, mina seytaane rajim. Waaye nag bébbali ba àggal wax a'uuzu billahi mina seytaane rajim, kooku moom jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëwaat ci tisooli. Tisooli, li tax Yàlla bëgg ko mooy dafa neex. Ba noppi boo ko defee, yonent bi ne na santal Yàlla, waxal alhamdulillah. Boo waxee alhamdulillah, waa ji toog ak yow di la dégg, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndokkel ko, ndokkelal waa ji tisooli. Loo koy ndokkalee? Danga naan ko yarhamukallah, yàlla na la Yàlla yërëm. Ah, loolu neex na di. Am na ñoo xam ne dañ naan yaram kallaa. Déedéet, du yaram kallaa de, waaye yarhamukallah la, yàlla na la Yàlla yërëm. Bu ko defee, yow mi tisooli woon, nga dellawaat ko, nga ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, mooy yal na Yàlla jubal leen te yëwanal say mbir. Kon tisooli léppam ay xéewal la, léppam ay neex-neex la. Kon bokkum jullit, lii mooy fàttali gi. Saa bu la bébbali dikkalatee, fàttal sa gémmiñ loo man te bu ko ubbi bàyyi noonu, ndax boo ko defee seytaane day taxaw di la reetaan ak di la saboote. Loolu mooy bëgg-bëggu seytaane ci jàmm bi. Bokk yi, lii ak fàttali woon la. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.